I don't care nu ma neex laay waxee. Dama ne dara réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Dara mënul changé bu Ma teg sa kanam.
amul suba. Wallaahi.
Benn ngi noonu.
Li nga wax amul.
Daan bi
Mënoo maa daan si àddina wala déggoo ma eh. Man Bakary du ma ñooñu de.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre.
Sa Thiès dafa am safara.
Ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ngeen jàkkaar lool mooy Petit Promoteur, borom le 1er février 2026. Comme ni mu ko waxee woon rek, 20 millions lay waajal teg ko ci li nga xamante ne moom mooy lutte simple bi. Moom nag promoteur la, te dégg naa instant yi coowul FONGIP bi bari na trop ci promoteur yi, ndax dégg naa ne moom mii ci ñi leboon la bokk. Loolu nag moo tax tey mu ñëw war a waxtaan ak moom. Loolu foog mu indi ci ay leeral fan la toll ak xaalis boobu noonu. Mais gis nañu CNG aussi bëggoon nañu def AG semaine passée, mujjeewul antu parce que ñi waroon a teew yëpp teewuñu. Petit, lan moo ci xalaatam fédération ak li nga xamante ne moom moo di CNG? Ba léegi coow loolu gars yi atteeguñ ko. Petit, maa ngi lay nuyu di la jaar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Lamine, maa lay fay. Ginnaaw ma sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu Sénégal gépp, di ñaan ci réew mi jàmm, di nuyu sama waa dëkk, waa Bambey, waa Ngoy, Aliou Sylla bu baax a baax, di nuyu waa Medina, waa Dabax Cargo bu baax, waa Centenaire Petersen, di nuyu mon ami, mon frère Baye Alé Ndiaye bu baax, sama xarit, sama waay, di nuyu mon ami Albes enseignant borom Dabax Cargo, sama waay la tamit, maa ngi koy nuyu, di nuyu El Hadj Lo borom Transit Global bu baax tamit, sama waay la quoi, di nuyu ñëpp daal ñi nga xam ñoo ne ci Petit Production bi quoi. Mu ci mel ni Ngom bu inter ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen quoi. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, di ñaan ci réew mi jàmm.
Macha Allah.
Jàmm ci lépp xëj.
Comme ni ma ko waxee rek, coowul FONGIP boobu ba léegi gars yi ñu ngi ci di wax de gauche à droite. Dafa am ay promoteurs yu jëloon xaalis, nangu ñoo fay xaalis bi, ñoom ci benn lobby la ñu nekk, moo tax ñu bëgg ñu dem fédération. Yan leeral nga mën a andi ci coowul FONGIP boobu noonu, Petit?
Waaw, xam nga àdduna moom ku ne rek li nekk si yow moom ngay wax nit ñi quoi. Te FONGIP dafa dama nangu cee wax, parce que lan moo tax ma bëgg see wax mooy leeral Sénégal la ñoo xam ne xew. Nekkul ne promoteur yi ñoo fi njëkk a jël xaalis wala ñoo fi mujj a jël xaalis. Fii ñëpp yàgg nañ fa jël xaalis ci xaalisu réew mi, leb ko, mais nga leb ko nga dem fayaat ko. Promoteur yi ay góor lan, ay doomu aadama la, ay nit lañu. FONGIP ñëw na indi bi benn xaalis somme 500 millions. Ñun promoteurs yi, ci ñenn ci promoteur laa wax, du ñëpp sax, man mii ci laa bokk. Ñu dem joxe suñu ay dossiers, ñu lebal ñu xaalis. Xaalis boobu bu ñu ko lebal, ñu ngi ko jël di ko fay. Te loolu mën na ñàkk, parce que àdduna fii ñu fi ñëpp, muy commerçant, muy kenn kenn, da ngay leb, da ngay fay. Parce que Sénégal loolu lay doxee. Banque yi fi ne pour nit ñi la. Ñi ko jël ñëpp ay góor la, ñu ngi jël, ñu ngi fay. Mais nag loolu lépp am na, mais am na leen lu am lu ñu war a wax te waxuñu ko. Peut-être nag ñu def.
Mais est-ce que fay gi mi ngi am?
Mu ngi am, bien sûr. Promoteur ñu ngi jël, ñu ngi fay. Am na ñoo xam ne man Da ngay def ndànk ndànk, ay somme nga dugal, ay 1 million, ay 2 millions, ay 500 millions ba mu jeex.
Ah, doo fayandoo lépp.
Mais Lamine, li ñu war a waxtaan dafa bëri.
Mais 500 millions, loolu dinañ ci, mais 500 millions.
500 millions boo gisee.
Ñu koy fay ay 1 million kii.
Non, du 500 millions, dama la 500 millions yi nga déggoon.
Waaw.
Booy xool promoteur li ñu ci jël mu dul sax somme de 50 millions. Kon xaalis bi anamu ak fan la dem? Kon xaalis bi promoteur yi li ñu ci jël bëriwul. Li ñu jël mu dul sax 100 millions. Ñu ne promoteur yi, promoteur yi, mais ñi fi jël ay milliards, ñi jël ay millions, mais nan wax ci loolu. CNG bi nga xam ñoom ñoo fi toog di wax, di jël turu jàmbur di ko jox ay. Xam nga lii lépp dafa am loo xam ne fa laa bëgg a jëm directement, muy président Malick Ngom mi nga xam moo nekk ci boppu CNG bi. Parce que li xew lépp moom moo jël ay nit jiital leen, ñu ñëw di attaquer promoteur, di attaquer ministre bi ak ñeneen ak ñeneen.
Non, non.
Te Malick loolu noonu waru ko. Déglu ma wax Lamine. Lamine, ñun dañoo fekk dem fekke tey barki de moo njaay 50 millions yi drapeau Sénégal, 50 millions yi ko état jox, ana 50 millions yi? Lan moo tax du wax 50 millions yi?
Ah non, wax nañ ko.
Non, moom laa moom.
Non.
Dama
ñoom wax nañ ni état lim leen jox mosuñu leen ko jox ci chef de l'état.
50 millions lañ ko jox, jël ko dugal ko ay Wave, xaalis wutal 50 millions ñu ko jël après ay Wave ak Orange Money. Man boobu loolu ma jaaxal di moom moo jël xaalis ñu ko envoyé par Wave ak Orange Money, maa fekkee.
Mais c'est normal, xaalis kay boobu.
Non Lamine, dañuy waxtaan. Lamine, xaalis fu mu dugg na wax fan la dugg. Moom bu demee day def bilan wala mu war a toog waxtaan Sénégal, na wax loolu fu mu dugg. Mais bu mu topp di basé wu ci ay affaire foncière, ay affaire oto ak leen ak leen, loolu amul njëriñ. Li ko port jox autonome de Dakar, LONASE jox ko xaalis bi, anam li mu war a leeral bëri na, ne wax xaalis fu mu ko dugal. Loolu la war a fan la ko dugal, moo gën mu fay ay nit, jël ay nit arnaqué leen.
Yaa ngi accusé de.
Ñu nekk di yàq deru nit ñi, di xas, fekk ay góor yu set bi ñu leen di xas. Te loolu rafetul.
Accusation ngay def.
Te li mu non, damay wax Lamine, man li ma wax dama ko fekkee. Samay mu dama bëgg nga déglu samay wax, nga teegu. Li ma wax dama ko fekkee. Nee ko xaalis bi ko LONASE jox ak xaalis bi ko port autonome Dakar jox anamu, ak 50 millions yi ko état bi jox mu def ko ci Wave, Orange Money, ñan la ko séddale ak fan la ko dugal, na wax ci loolu.
Loolu moo gën a important mu toog fee naan ay foncier bi def jox na promoteur yi xaalis, promoteur nee na def conférence de presse samedi. Xam moom boo nekkee président dem bu nga xam ne yow da nga jeexal, da nga war a am ngor ak dignité nga dem. Nga xam ne sa peut-être sa mandat moo jeex wala sa app moo jeex, Yàlla suma foofu la ko tudde woon. Mais pas nga nekk fi yàq deru nit ñi, di wax lu ñaaw, di monter ay nit ñuy wax. Ñi mu monter li muy wax yëpp ñoo ngi koy dégg. C'est que du ma talagut pour wax ak yow nag. Dama lay mosal tuuti rek ci say dossier nga xam ne ma la wax baax, xam ne bu ma la attaqué nga xam ne attaqué naa la. Commencé gu mën a si yow, mais 50 millions yi noonu.
Mais attaque pour lan? Attaque pour lan?
Non, mais nit ñi muy fay.
Xam nga bàyyi buum bi.
Lamine, damay déglu Lamine, Lamine.
Non, dama lay déglu, mais aussi dama lay laaj parce que ay nit mënuñu xëy suba rek wax li ñuy wax ba pare nga gis ci sa bopp di ci mer.
Dafa ma gëm, man dama gëm jub jubanti, ci loolu la ma ko gëm, te projet bi ban koy dox dama ciy bokk ñu koy dox. Mën naa laa gën ay photo yoo xam ne dama doon ànd bu ñu jàppee président Ousmane Sonko, ma gën ci tali bi ma di saaga ndey, di xeex, di def sànnani xeer. Kon man kenn gënu maa gëm jubanti. Projet bi kenn gënu ma ko bëgg, kenn gënu ma ko gëm. Mais mënoo wax da nga gëm projet par nekk ci loo xam ne lu dëgg, di attaquer ministre bi, di attaquer ñeneen ak ñeneen. Li mu nekk ay caaxaan la, na gën ci li mu ne. Sa waay kii moo la falo ne la da nga wax toog un an, un an yi jeex, ñu war laa fali, nga rek di yàq der lu ne nga koy def. Mais fédération waroon naa am bu yàq, mais élection war naa mën a am le 8, mais ñu jox la liggéey nga doo liggéey ci loolu. Monter ay dossier ngay doo monter dossier, bu ñu waxee nga woo ay nit ñu tax di sax loolu mun da wax mu toog fi day dem.
Xanaa da nga am règlement de compte ak Malick?
Mosuñu am règlement de compte, day dem. Mais moom li mu def moo gën a ñaaw, moom ñëkk a jël promoteur bu jigéen jox xaalis muy financé ko muy teg làmb.
De petit.
Non, Lamine, li ma xam dafa bëri de, na def ndànk gën ci ne booy muy financé, booy muy jox ci TikTok bi ñu nekk fii saaga nit ñi, wax lu ñaaw nit ñi, na arrêté loolu. Moom fi njëkk a jël jigéen jox ko xaalis muy teg làmb, na gën ci lim ne. Maa xam moom de, li ma xam daa bëri de. Lamine, maa wax yow de, boo paree ñu dugg ci mbër yi.
Waxal loo xam.
Dama ne boo paree ñu dugg ci dossier mbër yi.
Yéen mbër?
Non.
Ah, mbër yi doon def conférence de presse.
Waaw, gis naa mbër yi ñu def conférence de presse, ñoom tamit ñu ne non, ay xaalis foncier ak leen ak leen, mais ñoom état terrain ñu jox nañ wax terrain yi fu mu ne.
État ban?
Macky Sall fi mu ne jox na mbër yi ay terrain di ñoom ñëpp nekkoon ñoo jox nañ ay terrain di ñu xajoo ko seen biir, te ñoom ñoo fi nekkoon di jël ay nervi ñuy xeex di xeex Ousmane Sonko, te ñu ñëw taxaw naan ñoom du rus sax, bu ñu rus sax nan du sax taxaw di def conférence de presse quoi, Sénégal dinañ seetaan. Ñoom mbëri ñoo ñàkk fayda, barke Alxuraan kam na ma rus sax ci ñoom. Mais ana état oto yi xaalis li leen jox, terrain yi jox ak xaalis li leen jox, ñu xajoo ko seen biir. Mais la ma da waxuñu ci loolu. Man xam naa ci ay mbër yu bëri yu am ay terrain, te am na mbër yu bëri yoo xam ne gañe nañ fi ay marché état, barke Seydina Mohamed laa la watal. Ci mbër yooyu dañ ko war am ñoo xam ne gañe nañ ay marché état, jël xaalis bi lekk ko te mujjul fenn, ne seen waa écurie la ñu jël xaalis bi jox leen ko te yóbbuwuñ ko seen écurie.
Ah bon?
Laaj leen xaalisu kut bi, koo ci gis ne ko marché kut bi ñu gañe woon, ana marché kut bi? Waaye yow de ay dossier laa yu bëri te mu dëgër. Man bu ma départ, départ naa, mais gaaw ma départ. Nan gën ci lim ne di fekk ay góor leen xas, loolu lan war a baax. Fii kenn mënu ménager kenn, ñu ñëpp ci réew mi leen dëkk, Lamine.
Mais ku nekk sañoo défendre sa position tamit peut-être.
Waaw, mais ça ne dépasse sa position, mais da nga ko teg ci lu leer ak ay waxu jub. Mais saa yi mënoo dem gagné ay marché kudd, gagné yeneen marché, lekk xaalis bi lekk, ne sama waa écurie laa jox xaalis, joxoo leen ko, lekk xaalis bi, def leen leen lekk, ñu xam lépp noppi. Nga jël nit di ngay politique, jàpp nit ne ko yaa fi war a président, nekkul président, te nga gënaat ne da ngay attaqué ay ministères yooyu. Loolu nan gën ci yooyu, yooyu ay caaxaan la. Nan gën ci yooyu, Lamine. Li ma la wax, nan gën ci loolu. Waaw, mooy wax de, ay dossier lañu yor de yu diis kan toog si départ bu nag. Waaw.
Kon baax na, léegi nañ ba kon de boo déparé musiba am, li nga révélation yi nga fi def yii de, boo déparé musiba am.
Non Lamine, du ma def conférence de presse jusqu'à vendredi wala samedi wala ou bien su ma demee vacances bu ñëw, parce que nag fi mu toll nii foog ma laal Paris dem vacances ñëwaat. Su ma ñëwee incha Allah damay laal conférence de presse, parce que gars yi li mu bëgg a wax laa bëgg a leeral. Dama bëgg ba woon wax ba pare ma ñëw leeral. Ku ciy wax nag diggante woon na nga wax loo xam, parce que man su ma ñëwaat ay dossier laay jël teg ci taal bi di génne par benn nga di la jox ngay lire. Lépp maa ngi moom sama téléphone, ay dossiers yu leer nañ. Su ma jógee vacances nii damay ñëw wax lépp mu leer, te kuy wax na nga wax loo xam.
Léegi lan moo tax mënuñu ànd bokk ndey ak bokk baay?
Mais parce que da bëri ay ñoo xam ne gëmuñ dara ak ñoo xam ne ay naafeq
lañu. Sa intérêt nga jóg yuuxu xas fii créer fii.
Mais Lamine, man jox naa dënk naa dara, li ma dënkoon at bi jeex na, war ngaa dem, ngay dooma dem damay xajamal. Mais xoolal fekk ay góor di leen xas, di leen jiiñ ak ay wax yu ñaaw.
Mais jiiñ amu fi nag, liñ fi wax noonu dëgg la ah.
Lan moo fi dëgg?
Non, bu fekkee xaalis foncier ba man xaw ma.
Waaw, léegi man keroog
xaw ma fay am na wala fay amul, mais loolu lu amoon.
Dama ne man dégg naa keroog mbër yi di wax. Mais xaalis bi leen état jox la moo tax waxuñu ko.
Am nga preuve ne état da leen a jox?
Barke alxuraan ko pour oto yi, kër yi leen jox wala moo tax waxuñu ko, terrain yi leen jox.
Terrain, est-ce que jot nañ ci terrain?
Yàgg na. Xaju na ko bu lekk ko saay. La indi woon coow, yëgoo coow, coow biir néeg la. Marché ku din gañe, ana marché yi? Lonase xaalis bi mu ma jox, am na mbër moo xam Lonase jox na ko plus de 50 nangam millions, ana xaalis boobu fu mu ko def? Saa yi Lamine nag li nga xam dafa bëri. Ba pare ñu toog bëgg a xas nit ñi, bëgg di wax loo xam ne saa yi dara du si dëgg.
Nan ba loolu.
Mais mbëri sax, est-ce que xeexuñu aussi ñoom tamit seen intérêt rek? Parce que Ñoom nee nañ bu ñuy dem fédération dañ leen war a woo.
La mooy seen intérêt? Ñoom ñëpp dañ laa corrompre, corrompre la ñuy lekk dunde. Mbëri moom corrompre la ñuy dunde. Maa wax yow nii, gëmul lu corrompre. Ñoom état bi lañ yab rek, parce que état bi nag fi mu toll foofu mu jëlee engagement ci ñoom de. Waaw, yab état bi moo tax ñun nekk fa ay conférence de presse di wax, foog na ni ñoom dara lañ ci dëkk bi pour waxee keneen déglu.
Dara lañ ci làmb de.
Ay ba mu nga ma dara lañ ci làmb, gëmuñ dara, corrompre la ñuy dundee. Saa yi am na yoo xam ne doo bëgg a wax sax li xew lépp ci réew mi quoi, parce que réew mi damaa jàpp nit ñi ñoom ñi toog di wax di affiché wu télé ak écran yi di wax, dafa mel ni ñoom xamuñ nit ñi li xew ci dëkk bi quoi. Non, nit ñi ñoo xam lépp toog, ñoom ñooñu sax mën nañ la audit. Maa yow de seen bés mën naa fi ñu wala ne ñu leen xaalis bi ngeen jël fii ak fii, wax leen fi ngeen ko dugal. État ba mu bawut kenn, beneen lamb ak promoteur bi lamba yam ñëpp mën nañ laa woo audit leen. Waaw, loolu moom lu ma leer nañ la.
Macha Allah, loolu am na solo. Petit, wax nga ay wax ba pare, mais mënu ma laa bañ a laaj aussi ci làmb. Boo fii mujj da nga doon wax Franc ak Tapha Balla Gaye, mais Franc ak Tapha Tine moom mujjee taxaw. Bawol bawol yi am ngeen combat.
Sama nekku ci làmb jooju, man sama nekku ci làmb jooju, sama bopp laa tal di ko lijjanti ak samay combat.
Non, waxuma la làmb jooju, bawol bawol yi laa wax.
Sama nekku ci man Bawol, sama bopp laa défendre, défendre ma kenn saay Bawol. Man dama défendre kenn, sama bopp laay défendre. Dama loolu laa bëgg nga xam man la sama nekku ci làmb jooju, bu ma dugal ci ay làmb génne ma ci yooyu, nekkuma foofu, maa ngi feneen. Ku am sa làmb nga dem ànd ak say mbokk mu waaji ko, nga bëre ji ko. Man ànduma ak benn mbër, waajuma ak benn mbër, sama bopp laa fi nekkal, moom laa tal. Sama nekku ci ay làmb jàmbur nga may mbër, man dama taal benn mbër, sama bopp laa tal saay. Man ku ma yëgul yëguma la, ku ma lijjantiwul lijjantiwuma la, ku ma gëmul gëwuma la, ku ma faalewu faalewu ma la. Sama nekku ci combat ak Bawol ak jam ñaajoo yem. Bawol Bawol ñu ngi ànd suñu biir, ñun Bawol Bawol yi.
Ah.
Ñun foofu vrai Bawol Bawol ñu ngi ànd suñu biir, ñu ngi waxtaan suñu biir.
Waaw, mais vrai Bawol Bawol kay, bu dee ci nga bokk, seen mbër mënul am combat ba lay laaj nga xam yónnee ko ci combat.
Moom man daal dama Lamine, man li ma la dafa leer, dama la man ku muy tal ma tal, ku ma tal tal ma, sama nekku ci combat bu jàmbur. Man maay sama bopp, maay samay 20 millions, samay 15 millions. Mbëri bool yi ma gëm ne ay mbëri bool lan, bool lan dëkk, su ma amee combat daan jàppale, su ma mën a jàppale. Jeex na. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama xarit yëpp, xam nga, parce que tamit di nuyu waa diaspora bi tamit bu baax a baax quoi, parce que incha Allah fii ak ay jours bëgg naa faa dem seeti leen quoi.
Incha Allah.
Te loolu lépp tamit avancement lamb la quoi. Parce que lamb de fi mu jëlee fi mu yóbbu.
Ana sama jéeri ngoone borom Dubaay.
Jéeri muy fi ci jéeri ak a baax, l'homme des grands événements.